Nag waa Kédougou ñoo ngi lay laaj.
Kédougou, incha Allah.
Kédougou moom dégg na.
Sama waa ji.
Dégg naa ya fa nekk dañ war ko lijjanti du jeex.
Sama waa ji Pape Ousseynou.
Waaw.
Maa ngi déggante ak moom démb. Xam nga nag man damaa bëgg lekk njaay, balaa fu ma mënta jëm lekk laay préparé ba pare.
Dëgg la.
Danaa ko damay paral ay bëy ak ay yooyu noonu. Waaw, pour su ma ñëwee Kédougou, incha Allah, ci fan yu néew.
Jeex na.
Xalaas gi na fa dem.
Ñu dem Tunisie, lu fa xew?
Après ñu dem Libye. Dañoo am suñu ay mbokku sénégalais. Ñett lañ ñoo xam ñu ngi jógee Italie, waroon ñëw Sénégal jël compagnie wu Tunisie bi, nu mu tuddati?
Tunisair.
Tunis Air. Mais dañoo doon def transit Tunisie pour après jël beneen avion ñëw Sénégal. Lañ ñu doon ci xaalis dañ ko nangu ci aéroport Tunisie ba. Somme bi nag ñoom wax nañ ko, xëy na kenn ku nekk dañuy tere. Am na dëkk yoo xam ñoom seen ñu ngi leen may ba nga yore lu toll ci 10 000 euros nga mën ko jàllale. Mais ñoom ñett soo boole li ñu yor, maanaam matul somme bi ñu tere. Parce que li ñu dajale ñoom ci ñoom nangu ko mooy 10 030 euros. Fi mu ne nii ña nga tag ci dëkk ba. Seen xaalis récupéré nañ ko, bind na ay kayit neen dem leen. Seen problème mooy bu ñu ñibbisee, fan lañ koy lijjantee?
Maanaam fu ñu mën dem ngir jotaat seen xaalis.
Waaw.
Fu ñu ko nangoo aéroport Tunisie.
Waaw.
Ah, bu ñenn ñoom am nañ dem ambassade Tunisie.
Dem nañ ci ambassade, ambassadeur ba nekk foofu bi teewal Sénégal foofu. Ñun leen dañ ko lijjanti.
Mais jox nañ leen ni kayit yuy wane ne seen xaalis dañ koo jël.
Maanaam dañoo wàññi ci xaalis seen xaalis ku nekk 1600 euros, jox leen ko, jël la ca des téye.
Léegi li ci des kañ lañ leen koy jox?
Loolu lay wax ji nag.
Ah, mais xam nga am na yenn somme yoo xamante ne ji mënoo ko jàllale aéroport.
Waaw, non, bu fekkee kenn ku nekk da ngaa yor lu ëpp 10 000 euros, dañ koy nangu.
Est-ce que 10 000 euros la? Est-ce que yegg na foofu?
Ñoom non, 10 000 euros waaw. Ah, ci yenn dëkk yi bokk.
Waaw, xam nga nag réew mu nekk ak la fay dem.
Waaw.
Xëy na buñ ko nangoo, ñoom ñu ko nangu nanguñ ko seen coobare bopp.
Ah.
Te ñu déglu leen d'abord.
Déglu.
Nun nag jafe-jafe bi nu am, ay sénégalais lañu nekk Italie. Léegi bi Yàlla dogalee ñu jóge Italie dagg bee Air Tunisair, waroon a jóge Rome ñëw Tunisie pour jël fi air bi pour ñëw Sénégal. Léegi ñoo ngi fa waroon a départ dimanche ñëw Tunisie. Léegi bañ waree départ Rome, avion bi am tardement. Biñ dikkee ñoom pour jël avion bi aussi, ñu dugg ci avion bi, ñu war a def directement pour ñëw Tunisie. Bu boobaa kon dañ fa fekk avion bi jëm si Sénégal, ñu demaat beneen dëkk ci Italie bu sori bu ñuy wax Venezia. Léegi bañ fa jógee door a ñëw Tunisie. Biñ ñëwee fekk avion bi jëm si Sénégal dem, ñu ne ñu yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci avion bi jóge Italie du ngeen mën a dem parce que avion amul. Léegi dañ leen di yóbbu hôtel. Bu ko defee bu ngeen demee ci hôtel ba def fa altine, talaata ñu jël si leen. Fa lañ fanaan dimanche, fanaan fa altine, talaata ñoom ñu jël si ñu. Bi ñu jël si waatee indi wàcciñ ci buntu aéroport bi, ñu jël suñuy sac de amee ak suñuy bagage dugg ci biir. Biñ duggee ci biir jaar au lieu kon ba ñuy dem ñoom ñooñu accompagner ba génne ñu, mais bi ñu ñëw gisuñu kenn. Bis bi daf ñoo wàcc ci buntu aéroport bi rek ñu dugg. Waaw, biñ duggee nag ba jaar ci fi ñu war a jaar yépp, ba ñëw ba ci police yi, ba dugg ci police yi, joxe suñu passeport, ñoom ñu defal ñu tampon départ. Léegi ñu war a dem, ci lañu douane yi daal di nenu ñëw leen. Ñu dikk, ñu ne nu est-ce que yor ngeen xaalis? Ñu ne yor nañ xaalis. Ñu ne da ngeen koy déclarer. Comme ñoom tudd nañ turu déclarer ci ñoo ngi xaalis, ñu ne leen si ñoo ngi xaalis. Ñu génne suñu xaalis bañ gis ko, ñu wan leen ko, ñu ne andi ñu wàññi ko. Kenn ku ne ñu wàññi sa xaalis ba xam ne mu toll, ñu teq ca 1600 euros daal di la koy sànni ne la jëlal. Léegi li ci des nii amoo droit pour yóbbu ko. Ñun ñu jàpp ne xëy na déclaration bi kon lañ war a def pour ñoom, ñu dañuy def déclaration bi wane ne da nga fay jaar ak lu ëpp li nga fi war a jaare, kon déclaration bi la ñuy def door laa delloowaat sa xaalis. Ñu daal di koy wàññi ba mu jekk, ñu def ko ci ay paquet daal di téye nañu bi xaalis du dem parce que da ngeen fee jaare ak lu ngeen fi wërta jaare. Ñu nekk fa dem kaw dikk suuf, ñu lànk. Léegi daal di ñuy bindal ay kayit yoo xam ne jox nu nanu léegi bu dee ba ngeen a voyagé dem leen ci air bi ngeen dem seen yoon, bu ngeen bëggut a voyagé ngeen resté fii. Léegi nu dem ba air bi di war a départ, man ma jël foo yi nga xam ne moom la ñu bindaloon, comme waa air bi ñoom xamuñu ndax ñun jël nañ suñu xaalis wala déet. Ñu wax leen ne leen léegi air bi yéen balay départ nañ leen wax ne suñu xaalis dañ koo jël, ci xamuñu yan condition lañ ko jëlee. Foo yi ñuy dox bu ñu wàccee Sénégal ak foo yi wax ne foo yi.
Yi lañ ñu jox, fan ngay dem pour di ko fa jooytu? Fooy dem ci Sénégal pour di ko fa jooytu? Man maag ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ñuy ñetti nit, ñu nongul ñu suñu xaalis. Ma ne leen nan toog, nañ bañ a dugg ci avion bi ca toog. Léegi buñ dee jël suñuy responsabilité it, ñu jël ko dem jëli hôtel fanaan fa. Buñ xëyee jàmm, ñu dem ci ambassadeur bi, ñu expliquer ko, parce que comme moom moo fi ki nga xam ne moo fi nekkal Sénégal, moo fi suñu président. Léegi nañ ko wax liñ ñu def avant ñuy génn réew mi, ba xam ñoom lañ mooy ci seen xalaat. Léegi dem nañ ci ambassadeur bi, wax nañ leen ko, nee ñu liñ ci man lépp daañu ko ci def. Léegi nun noo ngi nii Tunisie ba léegi mënagun fee jóge. Même waa air bi, biñ waxee ne leen léegi ñun nu ñuy def ba ñibbiwaat, dañoo wax nañu même bu ngeen dëggaatut béyee sax, pour ñu ñibbi nun du yomb ci nun, fokk dañuy daggaat ay béyee, parce que suñ béy yu njëkk yi nungootuñ koo accordé. Waaw, noonu la. Waaw, 10 030 euros yi, noonu ñett li ñu nangul lépp noonu la toll, parce que kenn ko ne dañoo jël ci sa xaalis 1600 euros jox la, ne la loolu nga am droit yóbbu ko, li ci des noo koy téye. Waaw, léegi nag kenn ku ci ne nun ñett biñ bloqué liñ ñu jëlal lépp 10 030 euros la.
Dégg nga, xam nga nag ku nekk bitim réew liggéey nag ba war a ñibbisi sa réew moom. Ndog-ndog bii dal la tamit ah.
Mu nekk 6 574 000 et quelque.
10 030 euros yi.
Waaw, 6 574 000 francs CFA quoi. Waaw, mais gëw ma nag ne maanaam dina ñàkk seen xaalis, du ñàkk yoon bu ñu mën a jaar.
Ndiaye.
Xam nga nag da nga andi cas boo xam ne passe pour ma wax ci, parce que man, est-ce que mos naa jéggi aéroport ak lu weesu?
Ndiaye, te nga wax loo xam.
Ah. Li déet, da nga may weddi à l'antenne.
Déedéet, weddi ma la de.
Ah déet, su ma waxee pare nga ne ma te nga wax loo xam kay. Mooy par exemple
damaa xam ne lii nga nar a wax ni maanaam da nga bëgg wax ni jéggi bu weesu lan.
Ñu continuer.
Nañ leen dimbali daal. Fekkente ne ambassadeur boobu mi ngi dégg te mën ci dara. Nañ leen taxaw. Waaw, parce que xëy na dëkk bu nekk ak loi am tamit, waaye daal ah lu metti la de.
Kii mu ne enfant possédé.
Doom ji am lu ko possédé, Ndiaye, te doom ji 10 ans la am.
Possédé mooy?
Waaye Ndiaye, lii nag problème la de. Ndiaye, ndaw si en fait développement bi ci deuxième partie la ñëw, mais première partie dafay expliquer lii daal xale bi. Doom ji daa am lu koy dugg par moment. Mais bu ko duggee day wax ak waa kër gi, di leen wax, maanaam kii wax dootul nekk xale bi, dootul nekk xale bu jigéen bi wax.
Mais li ko ah jigéen la.
Waaw, mais li ko dugg mooy wax ak ñoom. Naan leen ci yaram bi laa def sama douche, ñu baal ma, faa def sama waañ, fa laa dëkk. Comprendre nga? Yenn saa yi muy kii xale bi pour xale bi di xaru, di yëg ay étage pour tëb xaru.
Ñoom dañuy dégg li kooku di wax.
Di wax nii ñuy dégg.
Mais ci xale bi la koy jaar.
Waaw, yenn saa yi mu ne yaay ji: "Yow kii jurloo ko, maa ko jur." Léegi nag li indi problème boobu yépp nag dafay ñëw ci deuxième partie bi, mais da nga déglu première partie ba pare.
Ayca.
Xale bi, elle a 10 ans, mais day mel ne ku ñu possédé, day jékki-jékki ñu possédé affaire bi, possédé ko. Mais sonal na xale bi trop. Te actuellement sama doom, macha Allah, Yàlla du ko may xel a jàng, mais mi ngi ko bëgg a yàqal jàngam, di ko defloo yoo xam ne yu kéemaane la. Parfois day bëgg sax xaru. Ba ma nekkee en état en 2012 la xale bi juddu. Ba ma nekkee en état dama nekkoon ci ay difficultés yu métti, fanaan naa sax si mbedd. Léegi nag depuis lors ma am ko mu juddu, après ñu nekk Dakar et tout, mais xale bi day jékki-jékki mel ne ku ñu possédé. Li nekk ci moom day wax ak ñun. Sama sœur ak sama yaay la nekk actuellement, mais day wax ak ñoom. Même man mii su may wax ak moom, su ma fa demee parfois di ko sang garab nii, parce que nit ñi dañ may parfois ma tase ak benn sëriñ mu ñaanal ma si, mu jox ma ay garab ma sangu ko. Mais su ma ko sangee da ngay gis mu commencé day xuloo man di wax. Xale bi, elle a 10 ans, macha Allah, elle est tellement intelligente. Daaw seen classe moo fa jël première, mais ren moom première compo sixième la jël. Da ko perturbé daal. Waaw, day nekk si moom, si yaramam bi. Léegi nag rab bi nekk si moom danaan moom si yaram bi la def ay douche am, ay këram. Xale bi day waxtu, di wax, di wax, di xuloo ñun. Barki démb sama yaay sax la bëggoon xeexal. Affaire bi da koo sonal trop. Day jékki-jékki dugg ci moom, mu nekk beneen nit. Mu jékki-jékki xale bi ñëw. Xale bi su ñëwee da ngay sentir xale bu dal, douce, waxee nànk, mais lee su ñëwee rek voix am day changé, mu nekk beneen genre nit. Bëgg naa ko ma si jàppale trop trop trop, parce.
Sama doom sonn na te mi ngi bëgg a yàq àdduna. Pour te dire, rab bi ci boppam moo ma ko wax ba sànq ci mujj may wax ak moom, mu ne ma carrément, ma ne ko: "Yow, fan nga duggee sama doom?" Mu ne ma: Ba nga ko ëmmee di taxawaalu." Noonu la ma ko waxee. Mais da ko sonal, da koy possédé ba pare, da koy feebarloo pour mu ko bañ a continuer jàngam. Xam nga, te loxo yi lay jàpp, day jékki-jékki loxo yi di jam. Affaire bi métti. Man au début gëw ma ko woon, mais sama raq bi nekk ak moom ak sama yaay ñëw ma si gën a kii. Ba benn jour ma dem kër ga, ma koy sang garab yi rek, affaire bi nag commencé di xuloo. Man jour boobu da ko naroon sax xaruloo, mu yéegal ko ci balcon néeg bi pour mu daanu. Maa ñëw xëcc ko. Beneen bi mu kii ko ci escalier kër gi ci suuf, juutal ko fa tamit. Parfois danga koy bëgg sax di dóor, muy def ay conneries, te day fekk affaire bi la, affaire bi moo koy def noonu. Moom da koy wax, danaan: "Pourquoi man melu ma ni xale yi normal yi?" Moom da koy wax de tout le temps. Day jékki-jékki rek daw génn kër gi, dem juutu ci balcon yi pour daaneel ko. Instant boobu rab bi mooy nekk ci moom. Keroog da koo def, man daa maa jékki-jékki mu daw rek génn kër gi. Ni ma ko ñëwee, ma gis ku jigéen, ma koy laaj ndax gisoo xale bu romb. Ku jigéen ki ne ma: "Déedéet, gisuma ko." Man daa ma jékki-jékki rek, instant boobu nag la sama doom duggal ci yaramam bi, ne ma rek tudd sama tur. Si laa ko gis nii mu ñu ngi ko juutal pour daaneel ko.
Dégg nga ci wax ji mu naan laaj na rab bi fan nga mu duggee, mënu ko ba nga ëmbee di taxawaalu. Loolu nag mooy revenir njaay ci essentiel wax ji, parce que ndaw si dafa am ku ko ëmbal. Bi mu ko ëmbalee bañ. Ay waajuram génnee ko. Biñ ko génnee, mu ñëw Dakar, nekk ci benn kër mbokkam. Kooku ne ko mënu maa jël risque téye la ci kër gi ba nga accouché. Mu génnaat foofu di fanaan ci mbedd mi. Ci moment boobu nag la ko duggee nag ba ya ko cay fekk fekk ko ci bëri. Am na yeneen yu gën a doy waar yoo xam te ni mi ngi ci wax ji.
Ah, ñu déglu ko.
Déglu.
En fait, ba ma ëmbee dama nekkoon ci mbedd mi de, c'est-à-dire defuma lu bon de, mais dama amul woon fu ma nekk. Sama famille nekkuñu woon à Dakar. Ba ma bëggee dellu sama kër famille, sama papa ne bu ma fa ñëw fii Dakar. Sama benn tante moo ma hébergé woon, mais par la suite mu ne moom du jël risque. Mu ne ma nekkee en état, ma nekk ak moom ba nekk à terme. Après si laa nekk ak moom, nekk ak moom, mais après ma jóge fa, si mbedd mi laa daan fanaan. Comprendre nga? Loolu moo indi xale bi tey lii dal ko. Si mbedd mi laa fanaan ba sama neuvième mois. Ba may dugg sama neuvième mois, si laa dem, si la ma sama yaay yóbbu seen dëkk ñoom. Foofu laa amee doom. Après, par la suite si laa ñëwaat Dakar, commencé di liggéey. Affaire bi su ko duggee la may wax loolu la ma naan da koy wax. Même xale bi su lucidé danaan ba pare. Li si garaaw mooy rab bi dafa am tur, njuuxaan la tudd. Danaan mi ngi nii si yaram bi, si biir bi la def këram tey, nee na si ginnaaw gi la def douche am. Comprendre nga? Ci baatam bi foofu la def waañam. Loolu lay expliquer. Léegi nag pour xale bi génn ci moom, dañuy gis xale bi dañuy jékki-jékki ne ko: "Njoxaan, bàyyi sama doom," wala sama rakk bi jigéen bi wax ko loolu: "Bàyyi sama, bàyyi xale bi, bàyyi ko." Ma ne ko: "Indi ma sama doom." Léegi su ma ko waxee loolu, dañuy gis day def ay manière, yëkkati biir bi, tëdd ci lal bi, yëkkati biir bi, yëkkati dënn bi, xëcc baat bi. Après nga gis xale bi ñëwaat ci moom. Comprendre nga? Noonu la koy def. Situation yi précaire la ma fekkoon, parce que sama papay doom moment boobu nanguwuloon grossesse bi. Ba xale bi amee 2 ans c'est la ko reconnaître, mais c'était trop tard. Situation yi ma doon dund sama grossesse, loolu moo indi lii lépp. Xale bi affaire bi dugg ko ci sama grossesse daal la ko duggee. Ndax xale bi ku ko comprendre, parfois mu def ay bêtises, parfois da koy sax bëgg a lekkloo ay kaka wala bëgg mooy naan saw yi, yëpp da ko koy def loo. Te dafa nekk loo xam ne ko xamul dëgg, ko ko expliqué day mel ne film ci moom, parce que rab bi ci boppam loolu la ma wax, ba mu ko ëmbee la ko dugg. Léegi nag man parfois nii ma dem di ko sang, sangu ko ay garabu xëy ak yooyu, dañuy gis di yuuxu. Ba pare moom day bañ ma ni xale bi sama doom la, danaan ma: "Juróo ko, du sa doom." Ma ne ko: "Sama doom la." Su ko defee muy yuuxu yuuxu yoo xam ne di jooy. Sama doom bi jigéen la, elle a 10 ans ren. Waaw, ki ma ëmbal dafa bañoon. Léegi nag sama yaay moom, elle était avec moi, mais pour delluwaatoon sama kër papa moo doon problème bi, parce que sama papa bëggul woon loolu. Fii à Dakar sama nijaay laa fi nekkaloon, mais moom it ay problème jabaram, nekkuma woon këram. Parce que léegi nag sama kër tante bi ma nekkoon jël woon risque pour ma nekk fa tout le temps ak grossesse bi.
Ci laa nekk di fanaan ci mbedd mi. Loolu moo ma indi lii lépp. Waa xale bi day yeewu énervé di jooy, mu ne affaire bi day bëgg sax di sëy ak moom. Kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la. Da koy def loo yoo xam ne mooy loolu. Te xale bi xamul loolu, day yeewu di laajte. Ba pare affaire bi da rab bi danaan ko: yow de yàlla nga gaaw rek gis say règle. Dafa sonn daal, sonn na trop. Ci gën a garaaw mooy affaire bi ci boppam di wax ak man, danaan ma ni ba si suñu waa kër, sama yaay, sama sër, da leen ne carrément dinaa leen um, dinaa leen um ba doo leen yor loo leen ko fajee. Man loolu la ma wax. Te su ma waxee, yàlla seede na ne xaw ma kañ la xaalis gi jotegu sama loxo, ndax affaire bi daf ñu um um carrément, day taxaw di ñu jute ay soor.
Dégg nga Ndiaye.
Nattu bu ko yàlla teg de mi ngi ci, waaye xam nga luñ ci war a jànge, man bokk sama xalaat bu gàtt, mooy doom nu mu mën di mel ak njuumte bu ko mën a dal ci àdduna, muy góor di jigéen, amul benn raison bu war a tax ay parents Voilà.
rejeté ko. Merci.
Weddi ko, parce que ay doomu aadama lañu, yàlla ñu sàkk, ñuy juum, di sonn, di békk, di mer. Yooyu dafa bokk ci dundu doomu aadama, yàlla ñu ko mooñaale. Donc ki nga jur mu def njuumte, nga génne ko mu tumuranke. Xam nga wasin doom ju am rab moo gënoon a tuuti ci li ko mënoon a dal. La preuve mooy wasin na doom, bakkan la, doomu aadama la, yàllaa ko sàkk, mais gis nga coono bi mu ko teg. Te lépp Lépp mi ngi tàmbalee ci génne bi ñu ko génne.
ñoom ñëpp.
Beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante ne ji dañoo yore ëmb, kenn génnewu la, ñu nekk seen kër jëkkër wala seen kër yi mbokk, nañu gàttal seen tànk. Fii Sénégal la.
On a des réalités de.
La ca tubaab ya, tubaab ngay gis mu ëmb ba toll ci weeram nekk ci plage yi.
Rihanna amagul doom.